Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu leen di fàtte abonné, di bës cloche de notification bi, di aimer vidéo bi, partager, di commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu ama am solo jëm si insécurité bi nga xam ne nag moo ngi dal si kaw kii di premier ministre Ousmane Sonko. Mu nekk nag loo xam ne jamono bi daat nay doy waar lool. Di leen si ñëw ak ay révélation yu ama am solo comme ni ñu koy defee saa su nekk. Moo mel ni que ne nag insécurité bi nag moom doy na waar lool, foo ko nattu rek daat na koy weesu, ñuy dal si kaw ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Yan mesure nag lañ war a jël jamono bi ngir mën a xeex lu ni mel, ak ana lan moo tax ñuy dal si kawam te moom Ousmane Sonko nekk premier ministre? Bi muy nekk si opposition bi moom Ousmane Sonko, lu ni mel mën nañ ne daawu ko arrivé wala boo ko bariwul, waaye ñu gis nag bi mu demee ba nekk si pouvoir bi nag lu ni mel di ko arrivé. Mu nekk nag ana mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Ana lan moo ko waral? Loolu nag si leen ñëw ak ay révélation yu am solo comme ni ñu koy defee saa su nekk. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Président Ousmane Sonko nañ ko utal sécurité garde bu doy, nañ ko utal sécurité bu doy. État na ko jox sécurité bu doy, boole ko sécurité moom, dégg nga? État na ko jox sécurité bu doy, boole ko sécurité moom, ñu accompagner ko ci élection yi. Ñaanuñu ko Yàlla, waaye xam ngeen ne noonu yii liñ bëgg ci Ousmane Sonko buñ ko amee, Ousmane détail ni Yàlla tere, Ousmane Sonko du perte de, Sénégal mooy perte, Sénégal mooy perte. Te gis nga dafa am loo xam ne jarul xaar de, xaar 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 ba jéye am wala loo xam ne kenn seenu ko woon, ñu naan nangam ak nangam, fekk c'est trop tard. Dama ne nañu na ko état jox sécurité bu doy sëkk, booleeg sécurité am. Looloo am kat, dinaa ko waxaat kat, bu noon yi amee liñ bëgg ci moom, moom du perte de, du perte. Sénégalais yi ñooy perte, Sénégal mooy ñàkk su boobaa, Sénégal ay perte. Nañu ko jox sécurité bu doy sëkk, nañu ko jox sécurité bu doy sëkk. Moom bu fekkee ne nga xam ne itam moom ci boppam moo ne soxlawu ko, laaju ko, nañ ko forcer bu ko neexee bu ko naqaree yépp, nañ ko jox sécurité garde. Mu nekk mu naqari ko, nañ ko jox, na ko état jox sécurité garde bu doy sëkk, boole sécurité am. Kooku dañ ko koy forcer, su ko neexee dañ ko koy forcer, su ko naqaree dañ ko koy forcer, parce que ñun dañ ko soxla, Sénégal daf ko soxla, Sénégalais yi dañ ko soxla. Kon nag duñ ko seetaan mukk bàyyi ko ay noon, duñ ko def.
Xam nga leeral yi mu def nii am na solo. Loolu olof naan lu la bett man la. Dafa am loo xamante ni bii bu fa eggee nit ñi danañ taxaw laajte ana seen sécurité. Donte dañ leen bett nag comme ni mu ko waxee, amoon ngeen nag sécurité bu doy sëkk nag. Waaye maanaam li gaañ Malick Gakou, Malick Gakou fan la nekkoon? Ku ne xam nga ne day jege Sonko premier ministre. Malick Gakou si wetam lay nekk. D'accord, lu nu sànni moom mën naa jóge ne côté bu ne tey day bett ki muy dal, da koy dal ba pare ñu door a xam ni dal na ko. Waaye nag ni mu ñëw ba dal Malick Gakou ba mu gaañ ko, mënoon naa àgg si Sonko de, mënoon naa àgg tamit si keneen ak keneen. Foofu la loolu nag moo waral Sénégalais di laajte ana seen sécurité, parce que Yàlla moo dogale nii. Waaye tey bu daloon Sonko ni Malick Gakou gaañoo ni bañ ni loxo bee damm ak yooyu, bu doon daloon na Sonko, est-ce que dina continuer waat campagne am? Su boobaa tamit boo mu sens campagne bi boo leen koy def ñeneen ne koy def, moom mu nga hôpital tëdd wala mu nga këram tëdd wala feneen ak feneen. Li moo waral nag patriote yi ñoom it di rêver xalaat lu ñëwagul, di wax donte la am ngeen sécurité bu doy, waaye ngeen gën a yokk sécurité bi. Te dafay laaj li maanaam am njàngat la ba bu ëllëg boo leen demetee si ab dëkk ba ñu dalal leen fa, ngeen def seen meeting ba war a génn dëkk ba, dafay jar am benn convoi bu jiitu daal di sécurité yoon wi, xool ba xam ndax comme li ngeen fa gis amul dara loolu fa gis loo xam ne bii da ngeen koy soupçonné. Ñooñu bu ñu gisee loo xam ne bii lu ñu soupçonné la, saytu loola ba xam lu mu doon. Comme ni nga ko waxee, maanaam ñàkkul ay gars yu làqatu woon sa àll bi ci tali bi di xaar ngeen ëski Bu doon nag amoon ngeen sécurité boo xam ne jiitu woon nañu laata ful bi di ñëw, su boobaa ñoom dinañ leeral yoon ba yoon wi leer. Nga xam boobaa léegi communication ngeen def ñoom téléphone, ñu leen fii moom lépp ok, ngeen daal di ñëw normal. Waaye nag mën naa am ay njàngat la doon ba fi mu nekk nii li des ci campagne bi di ngeen fi gën a mën a jëlaat seeni matuwaay, defaat ci ay njàngat yu am solo ba ñu bañ leen a bettati. Léegi nag na ngeen xam nag dañ koo séq ak ay saay-saay yoo xamante ni bi bu seen pexe jubee mooy Sonko du dem élection ba koy fekke. Lii nañ ko xam bu baax a baax, parce que jàpp na ni ñoom lépp lu leen di naqari ëllëg rek mooy bu Sonko amee doole assemblée. Moo tax fi mu nekk nii jaral na leen lu ne nag ci côté yëpp nag.
Mbokk yi, dañoo war a xam ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, li politiciens yi gëm ak moom li mu gëm dañoo bokkul. Ndax moom lépp lu muy def, lépp lu muy wax, mi ngi bàyyi xel digganteem ak suñu borom. Moo tax mook ñii mënuñoo bokk, fuñ jëmit duñ mën a bokk. Lu ko ñor mooy mu am ndam ci projet bi. Ñun nag ñun ñëpp dañoo war a taxaw loolu ñor ñu ba ndam li Sénégal am ko. Ndaxte bu ko Sénégal amee, ñëpp ci gis seen bopp. Ñu xam ne moom it dañ leen a fal pour 5 years, 5 ans yi nga xam ne si moom la Yàlla dogal ñoom ñu war a doxal. Kon nag nañ leen jug jàppale, bàyyi leen ñoom ñu doxale nuñ ko bëggee doxale. Suñ demee ba 5 ans yi mat, bilan moo leen di gisee. Buñ fi deful dara, ñun Sénégalais yi ñoo ñu ëpp doole, ñoom politiciens yi ñu taxawaat amaat keneen yaakaar teg ko fi. Bu fekkee nag mi ngi ci tànk yi nam koy waxe woon di ko defee noonu comme ni mu commencé nii, xam ne mi ngi ci tànk yi. Ku naafiqul, ku wax dëgg, xam ne fi muy teg tànkam foofu la, moo président Bassirou Diomaye Faye. Kon nag mbokk yi, kenn ku nekk fu nga téye woon ci présidentielle yi, lii nii moo ëpp solo. Na fi gaa yëpp téye, ñu jëlaat li ñu war a jël jox leen ko muy kàtt yi. Ñaanal ñëpp jàpp.
Le 17 nag maa ngi gis gars yi nar a torox, yi ñoo xam ni moom le 17 la ñu xaar, la ñu nar a gàcce leen nar a topp Sénégal ba à vie. Le 17 ñoo xam ne dañoo jàppal ni tekki nañ dara dara dara. Le 17 la ñu xam ni pesé wuñ dara ci réew mi, duñu doon dara dara dara. Dootuñu toog ci télé yi di wax, dootuñu leen ki leen dékki micro ñu départ. Le 17 la lépp di leer, kenn ku nekk di nga xam lii sa cër ci réew mi, ndax ñu am jàmm. Jour bi ñu war a wàññi xob yi tëj bureau yi, ay jour boobu ku dul xalaat de lu la neex waxal, waaye yàgg yàgg dina ñëw de. Te bukki wiiri wiiri jaari ndaar yi ba gaa yi toog assemblée nationale bi ci Yàlla ba war a taxawal haute cour de justice, raykatu nit yi, sàcckatu xaalis yi, dëmm yi. Maa ngi gis nii Sénégal di neex ci kanam, barki Serigne Bamba. Maa ngi gis nii 2025 Sénégal ni muy neexe ci xolu patriote yi, barki Serigne Bamba.